همت سليما بصرفي عن
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Summa salaatu wassalaamu ala asrafil xalq seydil awalina wal axirina wa ala alihi wa asxaabihi zawi ridwaan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ixsaanin illa yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ku ci nekk turam ak santam, te it ku ci ne di ko jox wàccuwaay gam yelloo. Di ñëwaat ak yéen comme nuñ ko baaxoo di defee ci ashahru ar ramadana al mubarak, mboolem jumtukaay yoo xamante ne da cay aju. Tey dañuy ñëw ci yeneen xarale yoo xamante ne day daa aju ci weeru koor. Bismillahi rahmaani rahim. Walaysa ala man aftara fi qadaai ramadana mutaammadan kafaratu wa man umiya alayhi laylatu fa afaaqa ba'da tulu'i fajri fa alayhi alqadaau sawm wala yaqdi min alsalawaati illa ma afaqa fi waqtihi. Mu njëkke ci ki nga xamante ne dafa am boru weeru koor, maanaam koo xamante ne koor gi da cee dogoon, moo xam benn fan la, gannaaw ba koor gi jàllee muy fay bor boobu. Su fekkee jamono ji muy fay bor boobu da cee tey dog, mu ne kooku kon kafaara du ko war, day fayat rek. Maanaam loolu mu tey dog bor boobu da koy fayat rek, waaye kafaar du ci war. Mu ñëwaat ci ki nga xamante ne daa xëm ci guddi weeru koor, waaye laata muy ximmiliku jant bi fenk na. Mu ne kon kooku day fay, kooku bu koor gi jàllee loolu jour bis boobu loolu bu dal ko da koy fay, waaye nag du fay julli goo xamante ni raw na ko ci. Par exemple bu ko daloon ay booru yor yor weeru koor jëm ba timis mu soog a ximmiliku, kon kooku dañoo sartal ci moom mu fay timis, waxtu timis, ndax waxtu timis ci la ximmiliku. Waaye lu mel ni waxtu tisbaar ak tàkkusaan du ko fay, ndax boobu kat xel mi nekku fi. Kon ki nga xamante ne ni dafa xëm wala koo xamante ni day crise, bu ko defee ci bëccëgu weeru koor bis boobu da koy fay. Waaye waxtu julli yu ko ci raw nag, waxtu julli yu moom du ko fay, waaye waxtu bu mu tombeel ci ba muy ximmiliku waxtu yooyu lay fay. Wa yanbaghi lis-saa'imi an yaxfaza lisaanuhu wa jawaarixuhu wa yu'azzamu min shahri ramadana ma azama allahu subhanahu. Dana yell ci aji woor. Aji woor buñ ko waxee muy képp koo xamante ne it yaa ngi woor di sàmmanteeg ndigal yi, di watandiku tere yi, dañoo sopp ci yow nga wat sa làmmiñ ba doo ci wax lu safaanoo ak say cër. Saa su ne it ngay dundal weer wi di ko màggal comme ni ñu ko suñu borom sante ci alquran. Wala yaxrubu as-saa'imu nisaa bi watin wala mubasharatin illa xublatin li lazati fi nahari ramadana wala yaxrumu zalika alayhi fi laylihi. Daganul bëccëgu weeru koor góor guy dem di jege jigéen, daganul ci bëccëgu weeru koor jigéen buy dem di jege góor ñi, ba lu mel ni jote du ci am wala lu mel ni bànneexonte di ci am. Mu ne loolu daganut, bu ko nit ki defee dafay kafaara, te bu ko tayee day kafaara, bu ko defee tay ko day kafaara. Waaye bu fekkee guddi weeru koor bu dee sa soxna la araamul, waaye bu dee bëccëgu weeru koor kon loolu dafay araam. Sa soxna sax nga di ko jege bay bànneexoonteeg moom, loolu day araam ci bëccëgu weeru koor. Wala basa an yusbiha junuban minal wat'i. Mu ne aayul nag borom janaaba koo xamante ni dafa xëy am Sobe biñ naan janaaba, moo xam ko doon joteeg soxnaam ci guddi weeru koor. Mu ne aayul ci ñoom ñaar ku ci nekk dem sangu janaaba, buñ paree continuer seen koor. Kon loolu aayut, luñ daganal la. Wa man ittaza fi nahari ramadana mubasharatin aw xublatin fa amza zalika fa alayhi alqadaa'u. Ki nga xamante ni dafa bànneexu ci bëccëgu weeru koor, moo xam ci joññante la, moo xam ci ay fóonante la, ñu baal ma ci kàddu yi, ba mas yi am ci sobe bi naan mas yi am ci, kon kooku dafay fay. Loolu mu def da koy fay ginnaaw bu koor gi jàllee. Wa in ta'ammada zalika xatta am na fa alayhi kafaaratu. Su dee nag moo ko tey ba sobe bi naan man yu génn ci moom, kon dafay kafaara bu boobaa. Bu ko tayee ba man yu génn ci moom day kafaara. Wa man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban ghufira lahu ma taqaddam min zanbihi. Mu ne ki nga xamante ne dundal na weeru koor ci naafila ngëneel yi, ànd ceeg gëm Yàlla gu mat sëkk, ànd ceeg sàkku tiyaaba, suñu boroom dana ko jéggal bàkkaar yum defoon. Bàkkaar yum defoon Yàlla da koy jéggal. Bàkkaaram yi nga xamante ne maanaam dafa jiitu, Yàlla suñu boroom da koy jéggal. Lii xadis la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ki nga xamante ne nii taxawal na dundal weeru koor ci naafila ngëneel yi, ci askaar yépp, def ko ci gëm Yàlla ak sàkku ci tiyaaba, suñu boroom dana ko jéggal bàkkaar yu jiitu woon yi nga xamante ne nii moom la defoon. Wa in qumta fiihi bima tayassara fa zalika marju fadluhu wa takfiru zunub bihi. Mu ne képp ki nga xamante ni taxaw na ci guddi weeru koor lu mel ni naafila yi, moo xam ku ci sëlmalee 2 ba 4 def safa 8 heures, moo xam ku ci def 10 rakka bu pare def safa 8 heures ci ñaari sëlmal, mu ne ku ci nekk yaa ngi def la jàppandal ci yow, waaye loolee kat ngëneel la, ndax suñu borom dana ci fegal say bàkkaar. Wal qiyaamu fiihi fil masajidil jamaati bi imaamin wa man saa qaama fi baytihi wa huwa axsanu liman qawiyat niyatuhu wahdahu. Mu ne it ki nga xamante ne mi ngi dem ci jàkka yi di julleek imaam yi, loolu tamit ngëneel la, waaye ku mu soob nga jullee sa kër, loolu tamit lu dagan la, luñ rafetlu la. Jullee ci jàkka yi ànd ak imaam lu ñu rafetal la, waaye jullee sa kër tamit baax na, boo ko defee baax na. Waaye liñ ci sopp rek mooy nga ànd ceeg yéene ju sell. Moo tax mu ne wa huwa ahsanu liman qawiyat niyatuhu wahdahu. Lu ñu rafetal la, waaye nga ànd ceeg yéene ju sell ci naafila yeeg yooyu. Wa kaana as-salafu saalihu yaqumuuna fiihi fi lmasjidi bi 20 rakata summa yutiruuna bi salaasati. Mu ne salafu saalix, buñ ne as-salafu saalix mooy ku mel ni ay imam Malik, imam Ghazali, nit ñi nga xamante ne nit ñi sell lañ woon. Comme ñooñu daan nañ naafila 20 rakka lañ daan naafila, suñ paree def safa 8 heures. Kon ñoom salafu saalix, nit ñu baax ñooñu, ñoom daan nañ naafila 20 rakka, suñ paree def safa ak 8 heures, mu nekk 23. Ñoom daan nañ ko def. Nga gis ni kon baatu as salaf dañ koo yàq. Comme léegi da ngay dégg salaf ci ñi nga xamante ne ni dañuy xëccu woote woo xamante ni dañ naan lu ma nekk rek dëgg, ay ahlu sunna wal jamaa, ay sian. Nga gis ni kon baat yooyu lañ yàq, waaye baat yooyu seeni cosaan ñiñ ko daan wax mooy nit ñu sell ña, nit ñu baax ña, nitu tasawuf yi. Wa yasifuuna bayna safi wal watri bisalaami summa sallu ba'da zalika 36 rakatan ghayra safi wal witri wa kullu zalika waasiun wa yusallima min kulli rakaatayni. Mu ne it am na ci ñoo xamante ne it daan nañ julli guddi weeru koor 36 rakka. Am na nit ñu baax yoo xamante ne daan nañ taxawal lu mel noonu di julli 36 rakka, 36 rakka ci guddi weeru koor, ngir lan? Daan dundal guddi, ndax guddi yi daan nekk guddi yoo xamante ne guddi ngëneel la. Am na ci nit ñi tasawuf yu njëkk ña, nit ñu sell daan def loolu, daan julli 36 rakk. Waaye rakk bu ci nekk nag ñoom dañ ko daan defee ñaari sëlmal comme ni ngay naafila. Waaye loolu lépp nag mu ngi na naan la loolu lépp nag lu dagan la, moo xam kuy naafila ñaari rakk ak safa witar, kuy naafila ñeent safa witar jëm ba 10, ku ci nekk rek la jàppandal ci yow nga koy def. Kon loolu lu dagan la te it lu ñu rafetlu la. Waaye dalay jox misaal ne nit ñu baax ñi, nit ñu njëkk ña daan nañ naafila ay lim ci ay rakk yoo xamante ne it ñaari sëlmal la daan doon, waaye dañ ko daan def ngir gën a ànd ak toroxlu ci seen digganteeg seen borom. Wa qaalat Aïsatu radiyallahu anha ma zaada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadana wala fi gayrihim ala isnay asarata rakatan ba'daha al witru. Suñu yee Aysa radiyallahu anha moo nettali xadis bi, moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta deñ, moo xam weeru koor la wala budul weeru koor, daan na naafila 12 rakka su paree def witar kase. Daan na naafila 12 rakka su paree def witar, moo xam weeru koor la wala budul weeru koor. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësul deñ di naafila 12 rakka su paree def witar, ay benn rakka bi nga xam ne day nekk kon 15 rakka ak boog ñett, 13 rakka lay nekk. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci sunna yi nga xamante ne dañ ko ci roy. Lu mel ni bu dee weeru koor waru budul weeru koor, moom daan na ko saxal di ko def, di naafila 12 rakka bu paree def witar. Waaye loolee lépp moo xam ci li nga mën nga di ko naafila, moo xam da ngay def, da ngay julli ñeenti rakka ci ñaari sëlmal soo paree def safa witar, wala nga def 20 rakka ci ay ñaari sëlmal soo paree def safa witar. Lu ci mënti doon rek lu dagan la, lu ñu sopp la. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daan na saxal di def 12 rakka su paree def witar. Kon ñi ngi tuub ci kàddu yi tey jégaluwaat. Lu ci jub rek ci borom bi la, waaye lu ci dëng rek suñu ñàkk a matadi la ak suñu néew xam-xam. Ñu ngi tuubalaat di leen jégaluwaat bu baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina.
بالحسن المشرف